Salaamaaleykum mbokk yi, nuyu na leen, ziar leen, jaajëfal leen bu baax a baax fii ci Baol.net. Bu ko defee nag, tey dañuy waxtaanee ci wàllu mercato bi, actualité foot mercato, wax ci wàllu njënd ak njaay mi. Dañu koy commencé ci doomu Norvège bi nga xam ne moo di Martin Odegaard, nekkoon fële ca Real Madrid. Moom Martin Odegaard, Real Madrid jaay na ko Arsenal, prix bu toll ci 40 millions d'euros moom la ko jaayee Arsenal. Dina fa signé contrat boo xam ne dina durer 5 ans, fii ba 2026. Xam ngeen ne saison bi jàll, Real Madrid moo ko abaloon Arsenal. Après nag ci la delluwaat Real Madrid. Ba mu xamee ne saison bii nii du am temps de jeu ci équipe Real bi, ci la demandé bonne sortie. Real Madrid daal di koy jaay Arsenal définitivement. 40 millions d'euros lañ ko jaayee Arsenal. Kon nag mi ngi noonu, officiel na, Martin Odegaard dina fa takk numéro 8 ba fële ci Arsenal. Jaa ngeen jëf. Ba tey ñu wax ci wàllu mercato bi, daal di wax ci doomu espagnol bi nga xam ne moo di Rafa Mir, nekkoon fële ca Wolverhampton. Moom nag quitté na Wolverhampton, daal di signé fële ca FC Séville, fële ca championnat Espagne ba. Contrat boo xam ne dina durer 6 ans, fi ba 2027 la fa signé, moom mi nga xam ne moo di Rafa Mir. Kon nag officiel na, doon na joueur FC Séville. Ba tey dañuy des ci wàllu mercato bi, wax ci doomu espagnol bi nga xam ne moo di Pedro. Pedro nag saison bi jàll mi ngi doon football fële ca AS Rome. Moom nag contrat bi mu seqoon ak Rome, contrat ba moo jeex tàkk, mu daal di dem signé fële ca Lazio de Rome, gratuitement la fa signé. Kon nag mi ngi noonu, officiel na, Pedro moo fas yéene takk numéro 9 ba fële ca Lazio de Rome. Kon nag mi ngi noonu. Ñu daal di wax ci doomu italien bi nga xam ne moo di Manuel Locatelli, nekkoon fële ca Sassuolo. Moom nag Sassuolo abal na ko Juventus 2 at, daf ko prêter 2 ans. Mi ngi noonu, signé na Juventus. Moom nag dina fas yéene takk numéro 21 ba, waaye nag prêt bi dafa ànd ak option d'achat. Bu ñu demee ba 2 at yi jeex, bu fekkee ne Juventus da kaa soxla, da koy jënd fële ci Sassuolo. Kon nag mi ngi noonu, Manuel Locatelli signé na Juventus, incha Allah saison prochaine fa lay football. Ñu daal di wax ci doomu anglais bi nga xam ne moo di Cahill, défenseur central, nekkoon fële ca Chelsea. Moom nag saison bi jàll ma nga doon football fële ca Crystal Palace. Contrat bi mu seqoon ak Crystal Palace, contrat ba moo jeex tàkk, mu daal di jógee fële ca Crystal Palace. Moom nag signé na ci club anglais bi nga xam ne moo di Bournemouth, nekk fële ca deuxième division anglais bi. Gary Cahill signé na fa contrat boo xam ne dina durer 2 ans, fi ba 2023, officiel na. Ñu daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Karim Benzema, nekk fële ca Real Madrid. Moom Karim Benzema prolongé na contrat am ak Real Madrid fii ba 2023. Tey jii la prolongé contrat am ci àjjuma gi. Yeneen 2 at la prolongé ak Real Madrid. Kon nag officiel na, Karim Benzema dina toogaat Real Madrid fii ba 2023. Ñu daal di wax ci Sofiane Diop, nekk fële ca Monaco. Moom nag Sofiane Diop prolongé na contrat am ak l'AS Monaco fii ba 2026, yokk na ci 5 at moom Sofiane Diop. Kon nag dina toog Monaco fii ba 2026, officiel na. Moom Sofiane Diop, baayam ab sénégalais la, yaayam di marocain. Jamono ji nag amul nationalité. Waa Maroc sax ñi ngi koy xëcc pour mu nationalité foofa. Waa Sénégal tamit ñi ngi wax ak moom, mais ba jamono ji amul nationalité moom Sofiane Diop. Kon nag dina toog Monaco fii ba 2026.